Man doomu Sénégal laa, comme yeneen doomu Sénégal yi nekk Chine, waaye man dama nekk fi nga xam ne mooy ville bi ñuy wax fa la virus bi nekk. Waaw, léegi man damay dégg yenn propos yi wax ni que ñun ñi ngi ci jàmm, ñi ngi dund xawma lan, que nekkuñ ci benn danger, affaire yooyu daal. Mais dama bëggoon andi ay leeral rek. Instant bii nii maa ngi dox, 18 heures a jot, dafa lëndëm nii rek, mais gis ngeen mbedd bi, amul kenn ku ñeme dox, amul kenn ku ñeme dox. Li yëpp lu ko waral mooy nit ñëpp dañoo ragal contamination. Léegi lii nii, ku ci nekk, est-ce que nekk nga ci jàmm? Est-ce que nekk nga ci jàmm? Lan laa bëgg ñuy wax ma. Gis nga kii ni masqué kanamam gi ci kaw ba ci suuf, ah, gis nga kii ni masqué kanamam ci kaw ba ci suuf. Nit ñi kenn ñemewul dox. Man instant yi génn bi ma génn nii rek, bii bi mooy première fois may génn depuis 3 jours, te instant yi ci sama buntu université laa nekk. Yaa may dégg? Donc man, pour man, dañu war a bàyyi yenn propos dalal xel yi ñu nekkee di wax naan nit ñi, étudiants yi ñu ngi ci jàmm ak yi demee noonu. Ñun nekkuñ ci jàmm. Bu ñu nekkoon ci jàmm dañ koy wax. Man au début sama papa daf ma laaj, ma ne ko jarul ngay am leen looy tiit di ko ragal. Mais instant yi dama sës, wax dëgg fa Yàlla, parce que mënuma comprendre lépp gars yi dañ koy jël di ko maslaawee wala di ko xoolee seen intérêt bopp, alors que ñun instant bi ravitaillement yi ñuy jënd sax risque la, parce que bu ñu demee ci supermarché yi, ñi ngi nekk en contact ak nit ñi, te supermarché yi instant yi prix yëpp dañoo grimpé, lépp a cher, lépp a cher. Donc ñun kan moo ne ñu ngi ci jàmm? Kan moo ne ñu ngi ci jàmm? Nekkuñ ci benn. Léegi di wane fii état bi ñu nekkee, gis ngeen nit bu dox sax gisoo leen ko, te instant yi cas bi day gën a yokk. Ñun ñu ngi nii, ñun quelques Sénégalais ñoo fi nekk. Instant yi man possibilité bi ma am nii sax génn sama biir dormitory sax, am na ñoo xam ne amatuñ ko, dañ leen tëj ci seen biir université yi, génn sax mënuñu ko. Lekk yi ñu leen di jox sax dañ ko planifier par horaire. Léegi man damay gis yenn propos nit ñi naan ñu ngi ci jàmm, gars yi nit ñi waaj a évacuer. Man gisaguma loolu yëpp, te man maa ngi nii, fii laay dund, fii laay dund. Ñi ngi nekk di dund lu métti, lu méttee méttee métti. Waaw, loolu nag laa bëggoon mu leer. Instant yi ñun supermarché bi ñuy dem sax naan ñu ngi def di wut ay ravitaillement, risque bu métti la, risque bu métti la. Instant yi dëkk bi dara dawul, amul oto, amul dara, parce que gars yi xam nañu risque bi mu nekkee. Léegi nag bu fekkee nit ñi dañuy toog Sénégal naan ay nit ñi ñu ngi ci jàmm Sénégal, xaw ma la nag la, c'est parce que dañoo nekkul ci milieu bi. Man mi nekk ci milieu bi nag, man maa leen ko mun a wax. Xam nga sama yëree gi nii fii Wuhan la, Wuhan, Wuhan laa nekk. Waaw, dama bëgg mu leer ci bopp ñëpp, te man maa nekk fi nga xam ne fii la virus bi ëppee. Donc ñi fi nekk naan nit ñi ñaa ngi ci jàmm, c'est parce que dañoo nekkul fi affaire bi nekk. Waaw, loolu laa bëggoon nit ñi xam, te ñu bàyyi nekk fii naan ay di def ay rumeur yoo xam ne wóoru leen. Boo leen bëggee lu leen leer rek, ngeen laaj ñu koy dund. Waaw, te instant yi denrée alimentaire yëpp yokku na, yëpp yokku na, te instant yi supermarché yi seen approvisionnement léegi mu jeex. Ñun déjà benn danger rek dafa am, mooy que ñi ngi génn di nekk en contact ak nit ñi bu ñu demee supermarché, te mënuñoo toog suñu biir kër yi, te virus bi mën na la contaminer ci n'importe quelle façon. Imagineel, ñaanuñu ko Yàlla, nit am virus tufli, bu tuflee nga dëgg ko sa dàll sax, nga dugg ak moom sa biir néeg, yaa ngi en danger. Xam nga, donc léegi nan lañ nekkee si jàmm? Nan kan?